Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ki nga xamante ne mooy Bébé Elton, soo ko laaj ba tey Papa Boy Djiné, parce que affiche bi, comme ni nga ko waxee sànq, mi ngi doon dem, pare nga pare ko, yaa ngi ci contrat, mais sànq li nga lamb ji kenn tegu ko ci mystique. Bébé Elton noonu kenn du yow.
Waaw, Bébé Elton moom, wax dëgg fa Yàlla, man dama ko seetaan barki démb, damaa rus quoi. Yaa ngi ko mën gis nga mag day joma wax lu dul dëgg quoi. Yaa ngi ko mën Bébé Elton, yaakaar naa signature man ak moom bi ñuy face à face, amul lu mu taxawul wax ma. Yaa ngi dégg, lu ne taxaw na ko wax ma ko. Nee na man lii ak lii, man damaa bëri ay gel, damay suñ koñ dama faa bëri ay doom, lu ne wax na ko si face à face yëpp rek, ma denc ko sama xol. Mais Yàlla xam ne man xamoon naa si biir géew bi nekkul sax man ak moom. Kon tey bu ma ko daan ba pare muy tourné fan yi, maa ngi koy gis ci plateau ñoom Ibakan bi naan ay man dama ko jàppoon si musique, man rek maa ko mus a jàpp si musique ba munul def dara. Waaw, man moom wax dëgg fa Yàlla moom aw maa moom benn problème, mais chaque suy dem entraînement wala buy dem liggéey daf may romb fii Malika. Waaw, su moytul nag si muy def nii bu ko arrêté wul, xam nga laa mujj jeex na, c'est que duñ contrat yi muy def nii, bu ko arrêté wul dinaa ko koj, dinaa ko ñuus. Bébé Elton.
Bébé Elton mi daan barki démb jël bu rëy bi, indi xeex bu bees.
Barki Serigne Saliou, bu taxawaatee si média yi naan dama ko jàppoon si musique, dinaa ko fekk ba site yi muy liggéey, site Omar Kay xaw ma, moog sama ñoom grand ñoo fa nekkoon Tivaouane Peulh, moog ñoom Boulon ñoo fa nekk, dinaa ko ñuus te kenn du si mun dara. Dinaa ko ñuus ba sax.
Ay Indien ñoo ko ñoo leen déplacé pour jàngal ko.
Bébé Elton dama ama tey jii daan naa ko, weesu naa ko sax, maa ngi sama kanam leneen quoi, mais li mu wax noonu dafa ñaaw. Wala du caaxaan de. Nee naa carrément bu ma déggaatee mu taxaw beneen site te seekuñ contrat, seekuñ dara, dinaa ko fekk fu mu nekk, dinaa ko ñuus. Loolu aw ma si lu ma si man, aw ma loolu leen loo xam dama koy wax te du ma ko def. Wallaahi lu mu mënti wax carrément, dinaa taal sama moto, naa ko fekk site ba, dinaa ko ñuus ba pare jaar ma yéeg montagne ñibbi si. Yee, man maa ko xamal loolu nag, na xam loolu. Non, lu garaaw laa noonu, billaay xam na li ma koy wax sax. Xam na li ma koy wax bu baax a baax. Non, Yàlla xam na ni xoolal, man nag nekkul question de dara quoi. Ba nii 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 sama combat ñaar jours moo si des, presque 20 jours. Fekkee jëlagum naa benn butéel sangoo, Yàlla bu ma génn salle bi. Maanaam booy yi loolu moo leen tardel. Booy dañuy jël lu ñuy seen temps de entraînement bi yëpp, seen temps de récupération bi yëpp, def ko si àll bi. Dëgg la nag, ñaanlu am na solo si doomu aadama. Doomu aadama xam nga dafa bokk si làmb. Doomu aadama bu nekk, même boo bëriwul defoo dara sax, war nga wut ay musluwaay. Mais booy dañuy focaliser wu si loolu ba tardé lu bëri, bàyyi entraînement bi. Man su ma naree toog lundi, mardi, mercredi, une semaine ma def ko si àll bi, bàyyi ko entraîné, kon loolu sama morom bi nga entraîné mu may raw. Nañuy sóoraal loolu quoi. Ñaan dafa bokk si làmb, mais nañuy sóoraal tamit entraînement mooy lépp. Entraînement ak mën-mën ak tamit nga am fit si biir géew. Mais des fois da ngay tool sax si biir géew, da ngay dégg dañuy dóor mbër sax mu yuuxu. Barke Serigne Touba, xam nga loolu noonu tamit tey loolu noonu yëpp mun naa ni ñaax sañ-sañ la rek si biir géew. Te man Yàlla dafa ma may loolu quoi. Man fa laa wuteeg sama morom yëpp. Yee, waaw, lu wér entraînement la ak fit. Waa Pa Boy Djiné, man damaa toog barki dem, sama benn boy bu ñuy wax Pakala, xam nga, woo ma ay presque ay 6 heures, ne ma gis naa sa affiche Papa Boy Djiné yi si groupe làmb yëpp. Après mu xëy tamit, xam nga, ñu woo ma lu si mel ni Ousin, ñoom ñëpp ñu woo ma di ma wax ni carrément ndax bëggaatoo combat bi. Ba si Bama Milano tamit woo ma di ma wax ndax bëggoo combat bi. Ma leen carrément instant mënutuma jël làmb ndax fii ak man combat bi ma dëgmal nii yàggul. Le 20, waaw. Ma leen nañ ma muñee la, incha Allah rabbi su ma si génnee, incha Allah tamit. Man wax dëgg fa Yàlla, suñ ma ko joxee damay jël, ndax Papa Boy Djiné champion la. Billaay wallaay, bu fekkoon entraînement rek mooy may ndam, barki Serigne Touba day am ndam. Ndax Papa Boy Djiné weeru koor gi yëpp ñun ñoo ko entraîné noo APIX. Avant ndogu day entraîné ba pare. Barki alxuraan, du ma nëbb nag, sama grand frère laa faraloon muy jokkeel quoi, ndax moo ma yar, moo ma def lépp, ñoo bokk fii. Yaa ngi dégg? Mais Papa Boy Djiné champion la, lambu ji entraîné si. Su ma génnee combat bi, wax dëgg fa Yàlla, ku ma ko jox damay jël. Damay jël bëre ak moom ndax champion la. Xam nga man tamit, waaw, ma teg ko tamit ci bëgg a bëre ak moom rek daan ko. Après xam nga rek ñu ko daanee pare, di ko ñaanal Yàlla tamit li des ci avenir am tamit, Yàlla bu mu daan waat.
Mais ñeneen li nekk ci moom moo tax defeti bëri, mais boo ñëwee tombeek li nekk ci moom daj.
Waaw, man moom wax dëgg fa Yàlla gëmuma loolu. Man ndax tey li nekk si moom dañ ak ñu def si moom leneen ak leneen ak man li ma gëm laa indi. Moom lu ñu mën a def si moom, man li ñu def si man mooy ëpp fuuf.
Mais Papa Boy Djiné, Papa Boy Djiné bi waral Papa Boy Djiné avant leneen beneen tur ak beneen tur di ñëw, loolu mi ngi fi ba tey. Est-ce que bu fekkee mu yeewu?
Waaw, Papa Boy Djiné, Papa Boy Djiné war a jàkkaaroog Milk Zo, fils de Mario, si biir géew bi. Doomu maajoor bii si biir géew, moroom du ko yeb. Papa Boy Djiné Papa Boy dem, ñoom ñëpp amul koo xam ni carrément dina teg si biir géew loo xam ne man ñemewu ma ko. Barki alxuraan karim. Ñooñu ñoo non, maanaam champion la nag, champion la, maanaam amaana tey jii mu ngi daanu nag, ñu ñi ku nekk ñu ngi koy ñaax nawloo di teg yeneen yeneen. Waa kay mu ngi bëre quoi, wax dëgg fa yàlla, mais wër na yàlla, maanaam suñ daje woon daal, suñ daje man ak moom, man su ma juumul man day gën a ñaaw rek. Yee te yéenewu ma ko loolu. Non, wax dëgg fa yàlla moom pare naa, su ma paree si combat bi pare naa pour moom. Waaw, pare naa pour moom, ndax wax dëgg fa yàlla mun ma toog toog sama neuf victoire, Papa Boy Djiné di ma bañ wala keneen di ma bañ, mënul nekk. Man ku ma fi bañ damay dem bëri ak ñeneen ñi, man nekk ma fi di xaar ñeneen. Ba ma génnee si combat bi mag Koña 2 bi, lu taxoon ma jël ko, Caatu Ngéwél lañ ma tegaloon, ne ma su ma génnee si Koña 2 ñu jox ma Caatu Ngéwél, ma daan ko, ma pare Caatu Ngéwél di xaan xaan yi, ma jël mbay nga daa toog ma.
Diggante Caatu Ngéwél tamit.
Caatu Ngéwél de, bu ma ko jëloon, bu ma jëloon Caatu Ngéwél, barki Serigne Saliou, ba jili yow laay waxal, ba jili tarkindaa, su ma jëloon Caatu Ngéwél, barki alxuraan damay noos, maanaam balaa may dem làmb ji lay organiser fête bu rëy. Caatu Ngéwél fan la may daanee?
Caatu Ngéwél di champion.
Ngéwél barki Moo Caatu mbaay, yow dama bàyyi bëre, yow bëre si man la fekk baax.
Bëre bi si Caatu Ngéwél. Caatu Ngéwél mu
Yow bëre, bëre laa la wax, bëre si man la fekk baax. Barki alxuraan amul ku ma dàq bëri si làmb. Nañ ko laaj Balla Gaye 2 wala lu si mel ni Sa Thiès 2, amul ku ma dàq bëri si làmb. Man làmb dafa, man damay toog sax ma naan lii carrément nekkatul mën-mën, lii may yàlla la. Man Caatu Ngéwél, billaahi wallaahi wa taalaahi, bu ñu doon bëre, man bëre ak moom 2 minutes te daanu ma ko, wallaahi dootuma tax ngeen mu dugg arène nationale. Nekkul nag dama koy wax pour ay média bi nii quoi. Waaye yow Caatu Ngéwél ay dafa gën a tàng Modou Anta, Modou Anta sans frontière bii bi mu nekk si yoonam, ma dégg ma jël combat bi, dégg ay kii dañ koy pëtaxal, dañ koy laal pièce, ma jóge si yanu benn jël lu mu tudd, ñaari jël laa ko daan benn takkusaan. Barki alxuraan ma jóge fa Koña 2 tamit, man fu ma fa ma nekkoon koo xam ragal laa wala dara wala tapet, billaahi ba ma jëlee mag Koña 2 bi, ay mara dañ may woo naan ma dellool combat bi, combat bi baaxul. Waaw, mara yi bëri nañ ñu ma doon woo, mara TikTok yi, combat bi baaxul, retour am baaxul si yow nii ak nii. Xoolal ma nax leen ne leen delloo naa ko, mais après man seul damay wéet, ma toog ma ni man Koña 2000 su ma mënee naa bàyyi làmb. Barki alxuraan karim, te incha allah noonu laa ko defee. Bu ma paree ne la ñu mujjee booy doo nit, booy doo nit, booy fonkal làmb. Xam nga loolu mën-mën la bi nekk si man. Maanaam tey jii amul nit ku may jaaxal, bu nekkul ay Caatu Ngéwél nii sax mooy tax may nekk fii di wax. Man Caatu Ngéwél damay soxla ñi ko gën a tàng, ñi ko gën a métti fuf. Loolu laa bëgg
quoi. Mu dongali jaar ne Caatu Ngéwél dongali jaar ne o arène nationale.
Barki Serigne Touba Mbacke, sama combat man ak Caatu Ngéwél laa la wax nii, bis bu taxawee luñ ma waroon fay ak sama reliquat yëpp nañ ko boole ko foofu noonu, ñu teg ko ci làmb ji, ma signé ak ñoom ni carrément bu taxawee bëre. Xam nga bu wanee ginnaaw daw moom saako yi moom loolu mooy loolu, mais bu taxawee bëre man ak moom, billaahi bu motee 2 minutes ma may leen sama xaalis. Barki Serigne Touba, li nekk ci man laa leen wax, nekkul ay kër lu ma toog ci ay mbéjaa la néeg yooyu noonu. Non, non, li nekk ci man laa wax, te booy ma toogal xam nañ li ma wax bu baax a baax. Gis nga nag moo xamal la benn affaire, Milkzo di nga ko gis nii mu nekk français nii nga yab ko quoi. Man bu dul làmb wala dara damaa bëgg sama bopp. Xale laa, nekkul damay nekk mbër rek damay ñëw damay civilisé mal civilisé, dem takk ay fu ñu la fekk amoo combat nga takk ay morceau tànk bi di wër mel ni dof, loolu du ma ko def de. Man hors làmb damay sànce, man damay clean, dama am sama soxna, am samay doom, ñi may àndal nii booy yi amul kenn ku si gis muy def lu bon, ñëpp a clean. Yaa ngi ko naan kon damay ñëw nekk si loolu, mais jour làmb ja buñ jógee si biir géew, barki alxuraan karim, di nga xam ne kii mbër champion la. Yaa ngi mën a ñu bëri nag leen moo leen nax mooy sama image, dañ ma naan sax ay français la. Léegi xam nga rek yàlla nekkul lépp la ñuy wax. Ñun dañoo dund waga, dañoo dund lépp loo xalaat si waga ba pare, yàlla moo ñu teel a sépp nii rek, mais amul nit lu muy jaay sañ-sañ lu muy jaay, barki alxuraan karim, te jaaruñu si. Yàlla moo ñu si bind, dañuy sant yàlla, mais amul lu ñu deful suñu àdduna loo xalaat. Man fu ma jaar man, billaahi sama morom bu ko jaar, barki alxuraan doo ko ne fii. Fu ma jaar man fu ma jaar dafa métti. Man damaa dund lu métti, damaa ànd ak samay grand frère dund lu métti, damaa àngu lu métti. Man lu ne def naa ko, loo xalaat lu góor di def, def naa lu bon, def naa lu baax, mais yàlla moo ma teel a dimbali rek. Xam nga tey tamit dañu doon ñaan yàlla loolu nekk passe-temps rek, ndax passe-temps dafa baax, dafa baax sax si góor, xam nga. Mais lu ñu naan yàlla soxlawul départ, arrivé la soxla. Dañuy ñaan yàlla arrivé si yàlla, arrivé bu baax, arrivé bu mucc ayib, loolu la ñuy ñaan yàlla. Yee mais lépp loo xalaat rek muy kaaru sañ-sañ, barki Serigne Touba Mbacke, nekkul mën ak booy yi ngay gis nii, lu garaaw laa lay wax nag.
Soo ñëwee ci li ma dund tey, nga toog jàkkaarloo ak télé bi ne lii nii su ma ko xalaatee xam ne lii nii bu ma ci yàlla génnewul tey sama avenir du baax, lan lay doon?
Waaw, maanaam ñun lu ñu dund Li ma dund maag samay morom bëri na, surtout man li ma dund quoi. Xam nga, lépp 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 hors làmb la quoi, si làmb la. Yaa ngi comprendre? Maanaam xam rek làmb daal dund nañ ci loo xam ne buñ toogoon fii nii di ko wax, waaw, mooy loolu quoi. Li ma si gën a marqué moom bëri na, wax dëgg fa Yàlla moom. Xam nga rek, billaahi, ñun dañ doon nekk ak suñuy grand frère, di leen gunge si làmb, di leen defal lu ne si làmb. Ñu nekk ay boy ndaw di sacrifié wu suñu life bi quoi. Waaw, maanaam liñ si def dafa bëri quoi. Tey jii, barki Alxuraan karim, leen nag moom si gën a marqué, moom lu ma gën a marqué mooy sama rakk yaay bi si gaañu woon, sama rakk yaay Ramata bi doon am doom hôpital buun fii. Fekk jamono boobu maa ngi kër Balla. Xam nga, jour bu mu gaañoo, bu mu nekkee hôpital ba sax, dégg naa sama tur rek: "Indi leen ma Malick, indi leen ma Malick." Wóor na Alxuraan karim. Xam nga, léegi nag biñ may yee di ma wax dëj bi, fekk mu ngi tombeek jour signature Balla Gaye Gris Bordeaux bu amoon Léopold, non, bu amoon Demba Diop, bu Nick Nicolas tegoon tournoi 5 millions yi, Balla Gaye Gris Bordeaux seen face à face bu nekk. Fekk jamono boobu noonu Balla, maanaam man maa nekk léppam, maa nekk leen naa, maa nekk léppam, fu mu dem man la jiital. Ñu wax ma dëj bi. Léegi dëj bi nag, xam nga, fukk jeunesse jàpp ma, fekk dëj bi tombeek ak signature bi. Ma toog, xam nga, ki ma yeewoon sax sama benn copine moo ma yeewoon, maa Awa Diop. Xam nga, waaw, comme jaar-jaara rek mooy loolu. Mu yee ma ne ma ne nañ Ramata gaañu na si kaw lal bi quoi. Maa ngi ma tourné yeewu, ma ni noonu lii ay gént la, naa nelawaat. Après ba ma yeewoo, ma xam ne lii dëgg la, ma juum bàyyi fa dëj bi. Ngoon jot, waaw, ngoon jot, waa dëj bi yëpp toog, suñu waa kër yi toog, gis ma en direct TFM, ma ànd ak Balla signature bi quoi. Ñu gis ma tamit affaire boobu noonu, loolu métti woon leen, loolu tamit métti woon ma. Barki Alxuraan karim, loolu moom tuuse na ma torop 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 torop. Lu ma mus a def si làmb loo xam ne carrément si lu ma gën a tuuse loolu si la bokk. Waaw, mais am na yi ko gën a yéema nag, mais yooyu nekkul loo xam ne dañuy toog cele di ko wax quoi. Waaw, mais loolu noonu moom métti woon na ma torop torop. Waaw, kooku làmb dafa ma jaral. Barki Yàlla, man Balla Gaye bu doon bëre wala Sa Thiès bu doon bëre ba ñuy suba la, ñu xam ni ñii lii mooy indi seen ndam. Barki Alxuraan, bu nekkoon bakkanu ni sax moo war a indi seen ndam, bu ñuy suba làmb ji, fu ñu jaar dinaa leen ko indil. Wër na Yàlla, ndax maanaam dama ko gëmoon te dañ ma jaral, ndax ñoom ñoo ma def lu ma mënti def, lu ma mënti nekk nii, ñoom ñoo ma ko def. Waaw, sañ-sañ bi maanaam man damaa juddoo Caaroy rek biir Sam-Sam. Gis ngeen ñàkk jëriñu mu ngeen di gis nii, maanaam lii tey jii su ma ko waxoon yeneen noonu, lii mënul nekk si àdduna. Ñàkk jëriñu men ñoo bokkoon benn atelier menuisier bu ñu doon liggéeyee Caaro yi. Suñ patron boobu gaañu na sax, bàcc ñàkk jëriñu. Man maa nekkoon xale bu ndaw bu mu doon yónni foofu ndékki. Moo tax tey bu ñu demoon ba ne ko kii booy bi nga doon yónni ndékki moo nekk, danaan non, mënul nekk dégg. Te pourtant chaque jour ñu daje si làmb mil zo nii ak nii. Xam nga, ñàkk amaana nag ñu bëri xam nañ turu làmbam. Soo ko waxee fii loolu nekkul dara. Xam nga, boobu ñun Adama Fall la tudd, ñu ngi koy xam si Adama Fall. Ñoo bokkoon benn atelier bu ñu doon liggéey menuisier. Ba ma bàyyee jàng rek, menuisier laa doon liggéey Sam-Sam, atelier bàcc Kebe. Xam nga, barki Alxuraan, mu nekk fa namit. Mënumaa juddoo biir Sam-Sam. Xam nga, nekk tamit am ay papa yoo xam ne tamit ñëpp a leen xam. Maanaam ma juddoo fa, gis fii rey nañ fi nit, fii jam nañ fi nit, ñuy dem di xeexi def lu nekk, muy ñëw di nekk ragal, loolu mënul nekk sax. Su ma ragalee rek man dañ maa war a woo leneen quoi. Mais Yàlla nag moom def ma ñëw tamit fekk suñ koñ fii lu si mel ni Babacar Guy gi gën maa ës, Babacar Talibé Seex gën maa ës. Chaque dimanche dañuy doon boole man ak moom, barki Alxuraan, juróom la ñuy tegal, amul jàppante, dañuy dóorante ba kenn daanu si bâtiment bu nekk fii, bâtiment kër ñoom jaare fii. Maanaam dañoo dund, dañoo fooye lu ne. Mais tey ba mu jotee, xoolal booy yi, tey doo fi ñëw fekk si kenn ak comportement bu bon. Ñun seul la ramas di ñëw fii si koñ bi, wala police ramas général nu mu mënta toll, ñun seul lay ñëw fii si koñ bi, romb romb suñu jotaay, dem xool yeneen jotaay. Ramas musul taxaw suñu biir duñu laaj pièce. Anduma ak boy bi tux, anduma ak boy bi def lu bon. Suñu koñ sax amul, maanaam bëriwul loolu. Mais suñu jotaay bii nii dafa nekk jotaay boo xam ne wax dëgg fa Yàlla, booy ñëpp dañ leen naw quoi, muy mag ñeeg ñëpp. Waaw, te loolu noonu, yoon boobu noonu, su ma ñaanoon, damay ñaan Yàlla ñu bañ fee jóge, Yàlla saxal leen si yee.